الواجب
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
الحاج مالنا الحمد لله، الحمد لله، الحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bokki jullit yi, bokki fondation Maam Alxaaji Rawaan Ngom, seen mbokkum taalibe, seen xarit, seen soppe Abdul Qadir Ngom mooy nuyu ñëpp, sëriñ daara, di baalu ñëpp xaq, di ziar ñëpp ni ñu koy defee àjjuma ju jot ci waxtu yi, fa tabarakallahu. Di ñaanal ñëpp, di sàkku ci ñëpp ñaan, di ñaan suñu boroom réew mi Yàlla fi Yàlla dolli jàmm ak xéewal. Élection yi ñu jëm, ni ñu ko doon waxeek di ko ñaan, Yàlla na ko Yàlla seral guy, ñu dund ba ñi faru te bëgg defar réew mi, Yàlla yombalal leen yëpp ci barke Yonent bi. Macha allahu, ñu ngi fas yéene delsi ci suñu bindu risaala. Tey ji war ci nekk suñu jotaayu 37, muy 37e leçon. Yàlla ñaan suñu boroom nag suñu farata ji ñu jëm, Yàlla na ko Yàlla nangu, ak bépp farata boo xamante ne fas nañ ko yéene joxe ak fuñ ko mën a joxe te Yàlla na ko Yàlla nangu. Macha allah, tey ji di àjjuma, tombeeg 8 fan ci weeru novembre, muy le 8 novembre atum 2024. Ñiy fexe ba darse bi bokk jullit yi jotit dañ ci jàppale ci liggéey bi, ñu ngi jaajëfal ñëpp, bàyyiwuñu kenn, rawatina nag suñu bokki waa Sen TV yële, Senevision TV, macha allah, ca Serigne Mbaye ñoom, yal na Yàlla jàpp leen. Am Alaaji Rawaan ca France, moom it kazalika noonu, suñu mbokk, suñu xarit, suñu soppe Kabir TV te sëñ Kabir seen jiite ko, macha allah, te soxna Awa ne fa, ñoom ñëpp dañuy jàpp ci liggéey bi bu baax, ak ñi koy jël di ko dugal ci groupe yeeg yëpp di jàpp ci liggéey bi. Yal na Yàlla fay leen, fay ñu ci barke Yonent bi. Xam ngeen ni ñu ngi nekkoon ci suñu risaala ba tey jii ñu war a doore ci page, defe naa ni 79. Xam ngeen nit ñu ngi nekkoon ci tiim ba tiim yeggoon na. Tey jii ñu war a doore ci mas alal xuffayni, muy genre bot yooyu nga xamante ni fa tabarakallahu dañ koy defar di ko sol, mu mel ni kawas, nga mën koo jël boole ko ak sa dàll di ko sol. Xam ngeen ni loolu mooy xuf. Waaw, ñaar yi nag mooy xuf fay ni nga xamante ni nit ki mën na koo jël sol ko, te fekk na boobu yaa ngi ci laabuk njàpp, nga jóge ci jàpp ba pare, raxas sa tànk ba mu set, ci bi nga jàppee ba pare fomp ba mu set, nga dugal sa tànku ndeyjoor tëj, dugal bu càmmoñ bi tëj, macha allah. Bu ko defee noonu, boo ko solee noonu fii ak xotteekuwul wala mu summeeku ba agsi ci testan bi, wala nga am toj mu mag ni ki wala sangu set, yaa xam ngay tukki, yaa xam tukki wuloo nag, fu mu la neexee te mu soob la rek, boo ko amee sedd ak bañ a sedd, mën nga koo sol fanaanoo ko. Boo yeewoo di jàpp, macha allahu, da ngay jël rek masaa ci kawam daal di toog. Góor ak jigéen ak ñëpp mën nañ koo def. Sang yooyu bu ngeen ko seetloo, suñu mbokki ngaay yi sax dinañ koy defar, ñoom it Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Waaye da nga gis ñu ciy def yu baax yoo xamante ni der yooye ñu koy defare mook deru dàll yi ñoo yem. Xam ni deru lu dagana lekk lay doon, te ren di woon nañ ko, kooko day daal di mën a julli. Am na it yoo xamante ne jóge ci dëkku naar yi di dugg si ci réew mi, waaye ngaay gii gaay yi dañ koy defar, macha allah. Bu ko defee mu bañ a nekk comme yi chinois yi ngeen xam, nga xamante ni day mel ni genre synthétique ci kaw, boo ko lambee mu mel ni genre toile. Bari na lool dëkk bi ñu koy sol, kooku bokkul ak sang yi l'islam santaane, macha allah. Yenn saa yi na nga dégg sax ku woyefal ba ni nit ki tey ji bu demoon ba njàppam toj te fekk mu sol kawas yii. Waaw, yenn saa yi nga dégg ku ko wax ëpp naa def nag kawas yii nit ñi xam ñu ni buñ ko solee mën nga koo masaa ci kawam. Xëy na dafa dégg jawrab, te booba jawrab bi ci lislaam jublu woon mooy nga xamante ni dañ koy defar ci genre coton, mais ca suuf dafay am der, ci kaw gi am der. Jàngoon nañ ko ci muqaddimatul izziya bi weesu. Bu ko defee kon moom noonu lay mel, muy xuf boobu. Bu boobaa nag boo ko amee dagan na nga masaa ci kawam, ñu bàyyi ci xel bu baax. Moo tax kon baabun li bunta la fi masi ci masa alal xufayni ci ñaari sang, muy kii boobu. Wala gu ñeel na ko an yam sa amu masa alal xufayni ci ñaari sangam fil xadari ci teew safari ak tukki. Bu la neexee boo dee tukki nga sol ko, bu la neexee it waaw, bu sedd bi jotee Te raxas say tànk foo toll du la kii it nga kii, boo raxasee say cëri njàpp yëpp ba agsi ci tànk yi nga masaa ko. Waaw, lu ma ta xam la. Maalam yan zi am waa ma ngoog fii ak summi wu leen ñoom ñaar, wala benn bi summeeku moom dafa tënk rek. Waaye tey boo simmi woon benn bi di fëgg bàyyi ba ca des, masaa ba yàqu na. Il faut da ngay simmiwaat bi ci des jàppaat. Du caagéen nag da ngay raxas say tànk rek dugal ko ci, mais déedéet, boo koy dugal ci tànk yi day fekk booba am njàpp lay doon. Moo tax mu ne wa zalika loolu iza adxala, ndegam dugal na fii ximaat ñoom ñaar léegi ñaari tànkam ba adaan xasalahuma, gannaaw ba mu leen raxasee nag fil wudu i ci njàpp ba pare. Waaw, boobaa taxilu dina dagan bi mu ci asalaatu julli. Fa haada lii allazi moo xamante ni moom dagan na, moo xam ahdasa bu fekkee dafa toj la rek wata wadda amu jàpp, ah munu muy def masa, dafay masa alima ci seen kaw rek. Wa illaa bu fekkente ni nag raxasewu ko ci njàpp, waaye daf ko jékki-jékki rek raxas tànk yi noonu dugal soog a dem jàppi, ah fala déedéet, boobaa dootul masaa ci kawam de. Wa sifatul masi, melow masaawi la la bëgg wax, nan nga koy masaawi? Añee ci al dafay def yadduxul yum naa loxo ndey jooram min fawqil xoffi, ca kaw sang la la koy teg, ci cat la ca fa tolloog baaraam ya, min atrafil asaabi mu ca cati baaraam ya. Wa yadduhul yusra, mu jël loxo càmmoñ bi teg ko moom it ci cat la, min taxti zalika, ca cati baaraam ya daal di masaa mu jëm kaw. Su ma yëse bu topp mu demee bi yedde ci ñaari loxoom ilaa xaddil kaabayni, fa tolloog ñaari dojoor yi. Xam ngeen dafa bokk ci sarti sang fokk mu muur mahallul wudu. Waaw, maanaam kaabayni yooyu, ñaari dojoor yooyu fokk mu muur ko. Bu fekkente da nga am sang woo xamante ni egsiwul foofa, kooku du doy, mais fokk mu kenn du doy pour nga masaa ci, fokk mu muur barabu farata bi ci boppam. Moo tax mu ni ma nga ilaa xaddil kaabayni. Wa zalika loolu yëf àllay defit bil yusra ca càmmoñ ba it bu ca accès noonu lay masaawi ndeyjoor bi, càmmoñ bi it noonu la koy def, min taxti zalika ci suuf lool. Su ma yëz bu topp mu dem yeddoo loxoom ilal kaabayni. Wa kazalika noonu yëf lay def bil yusra ci càmmoñ bi, waaye jaalu mu def xuffayhi ñaari sang ya aw, dégg nga, mu jël ko def ca suuf loxo ndeyjoor ba, jël ndeyjoor bi daal def teg ca kaw. Ñaar yëpp noonu lañu bëgg masaawe ko. Waaye xam ngeen ni la gën a lislaam mooy ñaar yëpp bu ko dee masaa ndeyjoor bi féete kaw. Donte lee am nañu ni bu dee masaa càmmoñ bi na ndeyjoor bi féete suuf, waaye lislaam dafa bëgg lu set, kon ñaar yëpp loxo ndeyjoor bi mën naa féete ci kaw. Mu ngoog min asfaliha ca suuf, wala yam sax bu mu masaa ala tiinin ci kaw ba boo xamante ne dafa am ban. Bu amee ban wala mu taq suuf, da nga koy fomp ba pare soog ci masaa. Fii asfali xuffi ca suufu sango, aw raw si daabatin wala nefere doom daaba bu mu ci mën a doon rek, bu boobaa da koy fomp ba pare, xataa yasilu bu mu lu day xaar ba dindi ko bi masi in ci fomp aw xaslin wala mu raxas ko bu mu ci mën a doon. Waxii la wax nañ ni yadxulu dafay dugg fil masi ca masaaba moom ma ngoog, yabda u dafay tàmbalee fi masi asfali masa ca suuf, am nañu wax loolu, au lieu foofu mu tàmbalee minal kaabayni, tàmbalee ci ñaari dojoor yi ila atrafil asaabii. Ñu bari loolu la ñu wax, ndax lan la ñuy bañ mooy dañuy bañ illa an yasila, dañuy bañ li an yasila ila aqibil xuffi shay'un min rutubaat, loolu la ñuy bañ. Dañuy bañ boo tàmbalee ci suuf jëm kaw, boo agsee ba ci buntu sang bi, ndox moomu nga doon xëcc jaar dugg ci biir, te bu yàggee mën na indi problème, mën na xeeñ. Léegi nag kon la gën ñenn ñi ñu ni kon da ngay tàmbalee ci dojoor yi ci kaw masaa jëm suuf, bu ko defee kon ndox moomu du dugg. Moo tax mu ni kon minal kaabayni ila atrafil asaabi li allah yasila, ngir mu bañ a jokk, mu bañ a dugg ila aqbi xufi ca mujj sang ya shay'un dara min rutubati ci tooy tooy maa la nga xamante ni masax masaana min xufee ci ñaari sangam, dégg nga, min xashbin ci lu mel ni rogalaat mu dugg ci biir. Waaw, rogalaat yooyu du dugg ci biir, loolu la ñuy bañ, ay tilim tilim muy dugg ci biir. Wa in kaan bu fekkente nekk na fii asfali, waxaatu waxoon na ko, ca suuf ga nag dafa am tiinun ban wala suuf, kooku falaayam soob bu masa ale ci ma tayasel lu daf ko dindi, danga koy fomp ba pare soog a masa. Kon mbokk yi ma ngoog, xam ngeen ni maso alal xuffayni dafa bokk ci yolom yolom yi nga xamante ni lislaam indil na ko nit ki, ndax am na koo xamante ni guddi gi peut-être bu yeewoo amul ndox mu xaw a nugg moo xamante ni mën na koo raxasa ay tànkam, waaye mu fekk na booba sol na ay xuffam. Boo raxasee say loxo jàpp njàpp mi yëpp ba agsi sa tànk, au lieu nga raxas tànk yi nga tooyal sa loxo masaa ko comme nii la ko borom téere bi waxee, nii la ma ko nettalee, nga masaawe ko noonu. Bu ko defee incha allah waxtu yëpp mën nga cee julli. Heure bu nit ki amee toj mu mag war a sangu set, da koy dindi. Tey bu jekki woon jekki xotteeku wala fermeture bi ubbeeku ba sa tànk bi génn noonu, bu boobaa da nga koy dindiwaat nga dem jàppewaat dugalaat ko.
Bu fekkente aussi da nga doon dox mu summeeku, kenn du masaa it nag koo xamante da ko doon sol pour tiitaru. Xam nga ñoom góor a Jaañ moom bu ko neexee am ay, dégg nga, sangam yu bees rek di wane ne am na sang, waaw, du daal di koy sol di tiitaru. Kooku déedéet, du masaa ci kawam de, kii def loolu du masaa ci kawam. Waaye ki koy sol jublu ci rek taabudan lillah ak wayefal gi nga xamante ni sallallahu alayhi wasallam indil nañ ko te moom daan na ko def, nga jublu ci loolu, jeex na. Kenn du maanaam kenn du masaa it yoo xamante ni dafa xat ba munoo ci dox, boo xamante ni dafa rëyit ba munoo ci dox it, kenn du ci masaa. Day doon boo xamante ni dina jàppandi nga mën a ko sol boole ko ak sa dàll, wala nga sol ko moom dong, yaa xam ci biir kër gi. Ala kulli xaal daal, boo xamante ni di nga ko mën a sol di dox wala nga sol ko toog, waaye ëpp la dangul ci sa tànk tamit ba nga xamante ni boo dee dox dina sumeeku wala mu dang ba doo ci mën a dox. Kon mbokk yi, bindu baa ngoog bi di ñëw ñu mën a tàmbale ci aw xaatu salaat yi incha allah, ndax loolu moo mujjoon ci mbirum laab mi, ndax tiim la ñu jeexal. Kon ki nekkoon ci darsi bi moo doon seen mbokk, seen xarit Abdul Xaadir Ngom, sëriñ daara nekk fii ci daara maam Alxaaji Rawxaan Ngom, Nuurul Huda. Ñu ñaan Yàlla fekk beneen àjjuma incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله، الحمد لله رب الواهب
الحمد لله،
الحمد لله، الحمد لله
رب الواهب.
سيد الحاج مالك الحمد